سان إلهي بالمناجات.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci teewlu ngeen am ci Bichri TV, muy télévision bi nga xamante ni léppam mi ngi ko jël def ko ci wàllu diine, rawatina ci yëngu-yëngu jëm ci waa kër Xaadimu Rasuul. Ñu am mbégte mu rëy ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di xibaar yi fi jot a ruuse ci fan yi ñu génn. Ci bopp xibaar yi nag, ñu jàpp ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo di baykat yi, ñu ngi yëngatu bu baax a baax ci wàllu préparé tool yi. Loolu nag tax nag ci Serigne Moustapha Lakram nekk fële ci Afia Mbacké woowoon ay taalibeem ngir nag ñu jàppale ko mu préparé moom tamit tool yooyu ngir xaar li nga xamante ni moom moo di nawet bi ñuy dëgmal. Bis bi nga xamante ni moom lañ jagleel alxuraan, def nañ ko fële ca Touba, waaye itam def nañ ko fii ci Diourbel. Mu mel ni nag bis boobu amaloon nañ ko ci 30 fan ci weeru avril bi ñu génn. Ginnaaw loolu, daayira ba nga xamante ni moom moo di Sahadatu Tulaab nekk fële ci CMT, ñoom tamit ñu ngi def seen cant. Cant nag at mu nekk lañ koy def, ren ji nag muy seen 12 ñu koy def foofu nga xamante ni moom moo di ca biir jàngukaay bu ni mel. Dinañ dem tamit fële ca école franco-mouride, fekk fa waa Croix Rouge. Ñëpp xam ni 8 fan ci weeru mars bis buñ leen jagleel la ci àdduna wërngal këpp. Fii ci diwaanu Diourbel nag, ñoom ñu jël bis yooyu di ci fas yéene tàggataat ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngatu ci moom ci wàllu jàppale gi nu mën a jàppale askan wi. Kon mbokki xar yi, bu ne sax dina ñëw ak yéen ci yaatal. Naka mën leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, ñu ngi koy ubbeek li nga xamante ni moom moo di ndorteel liggéey yëpp tool yi. Ku nekk xam na ni bu meer weeru mai teero la ñuy xalaat moom moo di ay taw. Kon képp ku nga xamante ni ci suuf ngay liggéey, yaa ngi ca yëngatu ngir mën ko préparer ngir taw yooyu bu mën a bu ñëwee nga mën cee liggéey la ca war. Ci loolu nag, ki nga xamante ni moom moo di Serigne Moustapha Lakram Mbacké nekk fële ci Afia Mbacké woowoon ay taalibeem ak ñen dëkk ca dëkk ba ngir nag ñu jàppale ko ci mu defar toolam yooyu. Nit ñi nag pasteefu ci lool, defar ko defar bu gaaw te bu set. Ki nga xamante ni moom moo di préfet bu département bu Diourbel di Saya Ndaw teewoon na fa, waaye tamit ki nga xamante ni moom moo di maire Toki di Abdou Ndiaye, moom tamit yëkkati na ay kàddu ngir def ko ci bis boobu nga xamante ni moom lañ doon defar toolu Serigne Moustapha Lakram foofu ca Afia Mbacké.
Afia Mbacké Lakram ci liggéey bi nga xamee ne mooy liggéey Sëñ Moustapha Lakram, muy liggéey ba nga xam ne day waajal nawet bi. Ñuy sant Yàlla bu baax ndax ñoo ngi nii waxtu woo xam ne liggéey bi egg na, nit ñaa ngi, mbooloo maa ngi delloo di ci garab ga pour xiwlu ji. Liggéey bi egg na nu mu gën rafet. Sëñ Moustapha Lakram nag di jawrinum Sëñ Afia nekk fii nga xamee mooy Afia Mbacké Lakram, ñu jóge fële ca lal bi nga xamee ne moom la Sëñ Afia yoroon, mu yor fi njabootam di fi liggéey liggéey bu mucc ayib. Ah, nit ñi nag, li nga xamee ne moom la ñuy def fii tey mooy ndigal. Ndigal nag moom murit moom rek la am. Ndigal indi ñu fi ñuy liggéey tool boo xamee ne mu ngi ko jëlee ci ay waa ay maamam sax lañ mën a wax, ndax fi mu nekk ni ay waajuram ñoo fi nekkoon di ko liggéey liggéey bu rafet, bàyyiwu ci dara nag, xanaa lu mu ci yokk waaye bàyyiwu ci dara. Kon nag jaanam wàcc na. Donc loolu la ñu amoon la nga xamee ne mën nañ ko wax. Mbooloo maa ngi nii, taalibe yaa ngi nii, waa Tookeeg waa dëkk dëkkaan yeeg comité rural yi wër fii yëpp ñëw nañu. Liggéey nañu liggéey bi liggéey bu rafet. Dañoo yaakaaroon ne liggéey bi dina am 2 fan wala mu am 3 fan ba mu waajal leen ay fanaan ak lépp, waaye Yàlla àtte na, liggéey bi egg na tey.
At mu jot danañ def li nga xamante ni moom moo di bis bu nu jagleel wàllub alxuraan. Mu mel ni nag kaka daan def moom moo di Serigne Saliou Mbacké, waaye taxul ba mu làkkoo ñu baax yi ko, ndax ñi ko fi wuutu ñëpp ñoom tamit dañu taxaw di dox ci mbir mu ni mel. Nag ren ji nag bis boobu ñu ngi ko jàppoon ci 30 fan ci weeru avril, ñu def ko nag fële ca Touba ca jumaa ju mag ja. Ka nga xamante ni moom moo di Serigne Abdou Samad Mbacké mu Serigne Souhaïbou Mbacké, moom Nag moom moo ko jiite, leeral ci tamit la nga xamante ni moom moo gënoon tax ñuy def bés bu ni mel. Mu xamale ni ki nga xamante ni moom moo di sëriñ bi wax na ni la nga xamante ni moom moo ci ëpp solo moom moo di jàng alxuraan ga ñuy jàng te jagleel ko kii di Xaadimu Rasuul, ndax ku xam Xaadimu Rasuul xam ni dundam yëpp mi ngi ko def ci wàllu alxuraan, dundam yëpp mi ngi ko def ci wàllu liggéeyal borom bi, waaye tamit liggéeyal ki nga xamante ni moom moo di yonent bu tedd boobu di Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon ci bis boobu dañ koy gën a dooleel, waaye tamit di koy jaajëfal bu baax a baax ci yoon wi nga xamante ni moom la teg murit yi te teg ci jullit yi, muy yoonu siraatal mustaxim. Foofu nag ca Touba def nañ ko fa ci defin anam lu gën a rafet, waaye tamit fii nga xamante ni moom moo di Jurbel def nañ ko fi, ka ko jiite woon moom moo di Serigne Makhtar Diop. Kon dañ leen di bàyyi ak ay kàddu yu tukkee fële ca Touba ci Serigne Abdou Samad Mbacké.
Sëriñ Basiiru nee na ci turu Seex Sidil Muxtaar mi fi nekkal Seexul Xadiim, mi ngi def tawassul ci alquran jii nu jàng, di ko jox Sëriñ Tuubaa addiye mboolem ko fi jàng alquran. Sëriñ Tuubaa jot lil nu ko sangam ba sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñu di ci fasaaleel jullit yépp, rawatina taalibi murit yépp, di ci fasaale réewi jullit yépp, rawatina réewum mii mu tëdd fii ci barab bu tedd bii. Kon nag mi ngi leen di wax ne war nanoo sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax nit a ngi yëngu ci lu ko matut, ak di yëngu ci lu Yàlla gërëmut, ak di yëngu ci lu sëriñ bi gërëmut, te mën naa am xamiwu ko noona, te bala koo xam ñu dugal ko ci biir bàmmeelam.
Ba tey dañuy wéy rek ci li nga xamante ni moom moo di cant yi ak tamit wéetal Yàlla. Loolu nag taxoon na suñu caméraman bi demaloon nu fële nga xamante ni moom moo di CS ex CMT, ca daayira ba nga xamante ni moom moo fa yëngatu tey wuyoo ci turu Sahadatul Tulab. Daayira boobu nag di ay xalel ya nga xamante ni ñoom ñoo fay jànge, waaye tamit kat ñi leen ngànk di seen jàngalekat, professeur yi ak professeur ya nekk foofu di ci yëngatu bu baax a baax. Daayira boobu nag ñu xamel ko ni at bu jot dafay samp ay cant ngir sant ki nga xamante ni moom moo di Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye tamit sant Xaadimu Rasul moom mi nga xamante ni moom moo fi samp yoonu murit, yoonu jaamu Yàlla. Ci loolu nag ren ñu ni moom mooy 12eelu yoon bi nga xamante ni mu ngi koy def. Bara Sène jot na fa dajeek ki nga xamante ni professeur la fa nekkoon fa ba tey jii mu jël à la retraite am, waaye at mu jot day ñëw, ndaxte bis boobu dafa nekk bis bi nga xamante ni képp kuy élève nekkoon foofu ak tey loo mën a doon, da ngay ñëw bis boobu ngir daal di kaa bokk ak ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo koy def. Kon ñu déglu rek ay kàddu yu tukkee ci Babacar Seck, nekk professeur d'histoire.
Li waraloon ndaje bi nag, daayira bi li ko waral, dañ daan dem di siyaare ji Touba. Buñ demee Touba, daal di dem ci barab ju tedd yi, ndax dañ ko doon yittewoo xamal ko tout tànk yi nga xam ne ñoo doon def yenn classe yi, ñu demee ne classe troisième, ndax dafa bokk ci programme bi liñ doon woowe résistance pacifique. Ñu ko doon def defee ba mujj gi ñu ne ah waaw, comme dañuy luyee kaar di dem, tee ñoo taxawlu daayira. Ñu daal di wax professeurs yi ak élèves yi daal di daje, daal di taxawlu daayira, daal di luyee kaar, daal di dem gisi sëñ Saliou. At ma ñuy defar, ba ñu doon def yokk jumaa ji, te sëñ Saliou déggoon ko, sëñ Moustapha Saliou, at mooma la ñu dem, ñu ànd ak sëñ Mañaaw Jaxate, mu gidee ñu dem boole ñu ak sëñ Saliou, ñu ziar fa ziar bu mucc ayib, boo xam ne boobu ba léegi ñu ko waxtaane te na mu ziar bu ne mel, ndax amoon na ay ngëneel yu bëri yoo xam ne amoon nañ ko ci ak taysiir. Bañ demee ñu gis sëñ bi, gis ko suñuy tànk, siyaar ko, yëgal sëñ Saliou ne ko daayira bi dañ koo taxawal ngir jaamu ci Yàlla, ngir liggéeyal sëñ Tuubaa ak lislaam. Ah, sëñ bi bëgg ci lool, ñu daal di ko jox àddiya, toog waxtaan ko, mu xelal ñu, daal di bindu tur jox daayira bi.
Ñu fas yéene jeexale xibaaru tey yi ci ku ki nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Croix Rouge. Croix Rouge nag, le 8 mars, muy juróom-ñetti fan ci weeru le 8 mai, muy juróom-ñetti fan ci weeru mai, ñoom nag dañuy faral di def li nga xamante ni moom moo di bis buñ leen jagleel àdduna wërngal këpp ci liggéey bu am solo bu ñuy def. Ku wax Croix Rouge xam ni mu ngi yëngatu ci wàllu dimbale nit ñi ci seen wér ak wérle, waaye tamit ci wàllu social mi ngi ciy def lu bare bare. At mu jot nag bu 8 mai tero, ñoom nag dañ ciy def ay yëngu-yëngu. Ren ji liñ ci tàmm fii ci diwaanu Diourbel moom moo di dajale ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gone yi yëngatu ci biir Croix Rouge, dellu leen tàggat ngir ñu gën a mën a jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan bi. Ñoom nag démb ba léegi ñoo nga fële nga xamante ni moom moo di école mu franco mouride Massourang Souran ngir di fa def ay tàggat. Ki nga xamante ni moom moo di Abdou Ndiaye, nekk ci seen responsable yi, moom leeral na ni ñoom dañoo bëgg ci kër gu ne rek mu am benn élément Croix Rouge ba nga xamante ni bu Yàlla defee mu am yenn tolof tolof yu ndaw yi, moom mu mën ñëw jàppale si laata ñu leen koy yóbbu feneen. Ñu déglu ki nga xamante ni moom moo di Abdou Ndiaye ci micro Bara Sène.
Li tax ñu dajee fii tey, xam ngeen, xam nañ ne le 8 mai moom mooy marqué journée internationale de la Croix-Rouge, àdduna bépp di ko jagle Croix-Rouge. Fii ci Sénégal yi tamit ndigal jógee ci kaw ci kilifa yi que ñu war koo feete, màggal ko comme ni ko ñëpp di defee. Département bu Diourbel jëloon ay dispositions. Démb ba léegi ñu nekk ci maanaam yëngute yooyu. Tombe taseeg nag am na benn formation boo xam ne tàmbali woon nañ ko diirub 6 weer, muy waaj a jeex, xale yi war a waajtal seeni examen. Loolu moo waral ci biir programme bi ñu am ñu dudd am ci benn sous-camp bu ñu tuddee camp de recyclage, formation préparation examen bu volontaire yooyu. Moom lañ tàmbali tey ci suba, fas yéene koo jeexal suba ak jàmm incha allah. Loolu nag solo si nga xam ne indi na ko ci askan wi fii ci Njaareem mooy dafa am benn slogan bu ñu am, maanaam bu ñu sañoon kër gu nekk day am benn secouriste koo xam ne bu yenn jafe-jafe yi amee ci wàllu wér-gu-yaramu waa koñ bi wala waa kër gi, mu mën a jóg ngir def premier soins yi. Loolu tax na it waa Njaareem mën nañoo wax ne dégg nañ ko, ndax gàtt gàtt dinañ def ñaari session formation ci at mi boo xam ne benn bu ci nekk dina toll ci 50 ndaw ak lu teg. Kon maanaam lu ëpp 100 ndaw dinañ leen former fii ci département Diourbel at mu jot. Kon loolu doon na solo soo xam ne waa dëkk bi kon dégg nañ ko. Croix-Rouge it taxaw ci kanamu askan wi fu mu toll ak saa su ne ngir di leen jàppale ci seeni tawat ak seeni mébét. Loolu daal moo waraloon solo si, ndax camp bi ñaar la, am na beneen sous-camp boo xam ne dañuy tàggat ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc ci yor xale, ndax ci biir Croix-Rouge dafa am ay ndaw tout tànk yoo xam ne ñu ngi toll ci 6 at ba 17 at. Ñi leen di yor dañ leen di tàggat. Ñooñu ñi tamit nekk nañ fii juróom 3 fan ngir fàttaliwaat seen xam-xam, ñu gën leen a delluwaat daal ngir ñu mën a yor xale yi anam yoo xam ne mooy bi yu gën, ndax xale yooyu ëllëg ñu mën a doon ay citoyen yu mën a jariñ réew mi.
Kon mbokk ak xarit yi, li ma doon xibaar yi firu se woon, ñu amoon mbégte di ko bokk ak yéen. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala gi moom moo di Bara Sène, wàllu montage bi ñu ci am Xaadim Gueye, wàllu faram-fàcce gi seen xarit seen doom Ndeye Aïda Lamine Dia. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Yàlla mi nga xamante ni moom mooy borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yal na Yàlla dafa jàmm xel, jàmm xol, jàmm yaram, te defit ñu yeneen ko suñu biir. Kon ñu ngi leen di jox dox daje ci suñu yeneen ëttu xibaar incha allah.